Seen boisson Punch ñooy ànd ak yéen ci seen émission Ndekki li.
Ayca, waaw, ñu dem.
Merci, jërëjëf. Yéen a ngi ci Sud FM seen rajo 98.5. Ah Mbacke, waaw, jëlal casque boobu.
Waaw, ayca, bismillah.
Wala affaire yi baax na, baax na.
Baax na, waaw.
Kon jeex na. Kon ginnaaw Maodo bu mu paree ci xibaar yi ñu.
Waaw, ayca, waaw, bismillah.
Bu baax a baax, sama ñaari gars yi ñu ngi nii toog. Di leen fàttali nag ne ndox bu sell bi mu ngi nii, Waalo.
Waaw, ndoxu Waalo.
Ndoxu Waalo, ndox bu sell. Ah Mbodj, sama micro mi ngi wax. Waaw, ubbil yëpp na yëpp ubbeeku.
Waaw, nañ ñett yëpp, waaw.
Waaw, donc Waalo moo ànd ak ñun ci ndekki li, waaye tey dañoo am yeneen gan. Mu ngi nii ay Nova, Ideal Skin, ah waa Mèche Linda. Lii nag li ko waral mooy dañoo jëm ci Saint-Valentin. Moo Mbacke, xam nga Saint-Valentin?
Non, dégg naa ko rek mais.
Waaw, xam naa 14 février, waaw, xam naa ko.
14 février mooy moom lañ jagleel mbëggeel.
Ah, mbëggeel.
Waaw.
Àddina bi quoi, waaw, benn fête la, waaye nag histoire fête gi loolu tax ko war a jóg de.
Ah Maodo, demal ñu ci.
Waaw, déet, non, xam nga fête gi sax d'abord fête païenne la woon quoi, maanaam goo xam ne gii ay ñoo xam ni daanaka sax picc yi di naaw, nga xam ni période boobu ñaare bu dee bu daan jot. Ci leen daan accouplé wu di nen ak yu demee noonu. Am nag ba mu yàgg nag ci waa labbe yi, ñi nga xam ne benn labbe bu mag, dama fàtte tur wa, mu xool période boobu nag pour gars yi tudde ko loolu, waaye nekkul fête goo xam ne gii feetu diine catholique la wala yu demee noonu. Waaw, ñoom nag dañu am na ñu ko approprié parce que comme ca début ba am na benn pape bu ci nekkoon wala benn père bu ci waxoon wax yu am solo, jëmale ko ci wàllu mbëggeel ak naataange picc yeeg yu demee noonu.
Mbëggeelu di nit wala.
Waaw, amour quoi, amour, waaw. Amour daal, maanaam góor ak jigéen, bëggal rek, mbëgg. Xam nga nag problème bi nag li ko yàq mooy lenn. Sénégal nag boo nee mbëggeel rek ñu defe ni góor ak jigéen la. Yow mii tey mën naa am ci yow cofeel goo xam ne gi dama laa bëgg rek te Yàlla tax.
Comme ni nga ko defee sax, comme ni nga ma bëggee noonu.
Comme ni ma ko defee. Waaw, mais dama ko xaw a kii wërngal la entre guillemets.
Mais yéen ñaar lan mooy seen problème?
Pourtant nag man yaakaar naa daf maa bëgg de moom.
Non, ba déet, man dama bañ nit sax.
Non, waxuma loolu, dafa yaatu, man laa wax, man mii toog sa
kanam. Nga muy rëy rëylu. Dañ maa bëgg luñ ci wax.
Non, tey moom rajo bi titre bi ma fi xëytee ëpp na, man sax maa ngi koy door a xam.
Ah.
Waaw, tey tiitaru di tooñ nit ñi di.
tey kay da ngaa kii rek
Waaw, mais li ngeen def nii neex na ma parce que daf ma wàññil benn ndok bu ma dab ci suba. Maître Khassimou Touré, xam nga ko.
Waaw, maître Khassim bu baax.
Khassimou Touré, yow tamit xam nga ko.
Bu baax, bu baax a baax, interrogé naa ko ba tey.
Waaw, ñun suñu mag la woon.
Effectivement.
Ci ngin ngi neew presque ci ñi.
Tey wax dëgg Yàlla nag nit ku baax la woon ci mbiru daara yi, daana ci taxaw di dimbali ay kii. Tey tamit li ñu xam ci moom ci wàllu murit moom, xam naa ne moom ko gëmoon Sëñ Tuubaa la. Waaw, ak taalibeem moom nëbbu ko woon moom.
Dëgg la, man 3 at yi ñu génn yépp, bu ñu nee suba la màggal, maay def waxtaan këram.
Voilà, tu as vu.
Waaw, bu ñu nee suba la màggal ci guddi, moom ak ay xaritam ñu séqal yépp nag ñooy daje, ma ñëw ñu waxtaan.
Voilà, nit ku baax la.
Diine mu def ay bernde.
Ku baax la, te tamit ku bëgg lu baax la te ku mën a dimbali nit la itam. Yàlla def gis nga même Khalifa Sall mii. Grâce bi moom moo ko bindoon pour ñu daal ñu jéggal ko rek.
Dëgg la.
Gars yi di wax di wax di wax bu dee lekk, waaw, def naa ko, def naa ko.
Waaw.
Wallaay.
Déet, li mu doon liggéey nag, gis nga maître Assane Dioma Ndiaye wax na ko, ku ci amoon yëg-yëg la, ku ci amoon fulla la. Dégg nga sax mu naan da ngay jàpp ne sax dafa ne wàllu yi la, ndax day jékki-jékki wax loo xam ne lii. Après yow mi bokkoon ak moom njàng mi da nga naan lii moom nan la ko nit mën a waxee. Te lépp wax ju baax lay doon. Tabarakallah.
Ci murit googu ngay wax noonu, Baye moo ne woon représentant xalif bi ca ngin ngi new pendant des années. Ah, sëñ Bass.
Non, ku baax la woon.
Ko daan gane si.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku baax la woon.
Dëgg la.
Suñu mag la woon, bokk na ci ñi nga xam ne.
Ku baax la woon.
Suñuy mag lañu woon, ñoom ñoo ñu yar fële ca ngin ngi new.
Ku baax la
Kon ñu koy jaal ñëpp.
Wallaay, wallaay.
Seen corporation bi.
Avocat yeeg Waaw, bu ñu jógee foofu nag, suñu waxtaan bi démb, commentaire yi bari nañ, wax ji bari na.
ñëpp daal, waaw.
Mais li ma si jàpp rek mooy.
Est-ce que yow sori woo sa micro bi?
Dafa am benn commentaire bu ne ma.
Baax na.
Dafa am benn commentaire bu ne ma. Bu ma Mbodj.
Da nga koo sori, man sama basak bu Maodo gën a fort ah. Waaw, wacca.
Xanaa Mbodj moo war a yokk foofu.
Waaw, baax na léegi.
Waaw.
Baax na.
Gain bi, yokkal gain bi ma xool.
Baax na.
Voilà, très bien.
Ok.
Dafa am ku ne ma moom li ko neex ci waxtaan bi mooy gis na ne yéen ñaar yéen a bokk kii position. Dana ma yéen ñaar li ngeen di wax, c'est la même chose. Mais problème bi mooy Maodo nee na problème bi du yow, Maodo la. Waaw, parce que Maodo dafa moderne ba mu ëpp. Moo tax mu waxee noonu. Yow, est-ce que moderne?
Waaw, li mu wax nag, li kooku wax ci début bi moom d'accord naa ci. Mooy ñun ñaar ñoo bokk lu ñuy wax. Man loolu laa gëm, damaa gëm ne man ak Maodo ñoo bokk gisin wuñ am ci daara ji. Li ñuy wuutale xëy na mooy niveau yi ak Ak liñ ciy xam.
Mais nag waxtaan bi tey duñ ci sori.
Non, waaw, mën nañ cee sori it parce que yaa ko ubbi te naa ci wax li ma bëgg a wax. Léegi yow da ngay ñëw ubbi sa benn affaire, nit ñi wax nga ne buñ ci sori. Mais rajo bi kañ la kay démocratie kañ la ñàkk nii ci réew mi aussi?
Xuloo bi gaaw na di.
Non, danaa xuloo parce que yow yaa ngi wax, ma bëgg a développer, xamoo fu ma jëm, nga ne buñ ci sori. Buñ ci sori wut tam dañuy sori ci leneen rek. Mënuñoo sori ci lu gën a farata daara ji. Loolu noonu sujet la, dañ cee war a wax. Bàyyi li ngeen di taf tafee.
Waaw, d'accord, acca demal.
Li ma doon bëgg a wax sax fàtte naa ko. Mooy voilà, mooy mooy loo mooy ñoo bokk li ñuy wax.
bokk li ngeen di
Problème boobu moo dal sax sëriñ daara bi ak ka ca kaw a kaw ca njobaxtalu palu. Ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax, parce que tey kuñ fiy tudd naan la président, wala ñu lay tudd naan la directeur, wala ñuy tudd naan ministre, boo demee këram man ngaa fekk sax mu jël jàngalekat buy jàngal ay doomu alxuraan, wala mu ne samay doom dem nañ ca daara ja, wala moom ci boppam mu ne la jaar naa daara. Waaye léeg-léeg jumtukaay yeeg niñ koy nosee yàgg naa indi coow, yàgg naa indi bër-bër ci am pénc. Loolu rek laa bëggoon a dolli ci commentaire waa ji.
Waaw, loolu.
Mais li mu wax ne modernité Maodo da cee xuus ba mu ëpp quoi.
Waaw, laajal Maodo ba xam ndax da cee xuusam di.
Non, xam nga maanaam problème bi mooy Mbàkke li mu wax dëgg la, daanaka ñoo bokk li ñuy wax. Ndax moom jaar na ci daara, man jaar naa ci daara. Te yaakaar naa ni xaru mënta paase nekk ci réew mu toll ne Sénégal naan damaa contre daara. Loolu moom yëf yi dof la, xam nga kenn du ko wax. Man li ma wér te wér moom mooy man mënumaa contre daara ndax damaa bokk ci daara ji. Mënuma ko contre ndax mënumaa weddi sama bopp. Waaye dafa am doxalin yoo xam ne yi d'abord ñoom seen bopp sax dañoo àndul. Association daara yi. Téeméer ay mboolaay yu bari.
Léegi yow àdduna ñan ñoo fi ànd?
Waxuma ànd googu de, xam nga ànd nga laa bëggoon ah.
Ànd nañ kay parce que téere bi lañ bokk.
Xam nga léegi dajo xam nga dajaloo gi ah, boo déggee ñu naan defaluñ ma lii, defaluñ ma lii, defaluñ ma laa, jàngalekat yi defal nañ leen, jàngalekat dañuy fay impôt.
Ñun tam ñoo ngi fay impôt.
Ñee oustaz man ngaa gis yenn daara alxuraan ju uddi fii yoo xam ne sa bulletin ña ngi cay dagg impôt.
Non, ñoom oustaz dañuy fay impôt.
Waaw, waxuma oustaz, kooku moom dafa organiser boppam. Xam nga man fi ma leen di woo lañ ma wuyuwul. Damaa bëgg ni nit ñiy def ñu dajaloo tegu ci yoon wi ami këyit. Dañ leen a woo assemblée nationale.
Ñoom sëriñu da.
Wa wax leen ko, waaw, def ab loi boo xam ne bi lañ ca bëggoon moom mooy képp koo xam ne kii bëgg nga ubbi école, ñi ngi lay laaj digga lijaasa sangam, diplôme sangam. Ñoom ñu ne d'accord ci parce que ñëpp mun ñoom lijaasa.
Xam nga Maodo moom ubbi école lay wax ba léegi, ubbi école.
École alxuraan.
Man daara ji may wax mooy daara ji nga xam ne da ngay toog frenkulaay ñuy jàngale.
Loolu kay am na ci Sénégal, bari na fi.
Uuf àlluwa.
Waaw, bari na, loolu kay mi ngi ci réew mi.
En tout cas.
Loolu moom mi ngi ci réew mi.
Ñooñu état bi.
Ñu bëgg a moderniser, ñu bëgg a fab ne daara yi léegi buñ jàngee ba noppi ndax mën nañoo toog heure yoo xam ni xale bi mën nañ ko jàngal tuuti français, ñu ne ñoo lànk.
Léegi lu tax ñu koy jàngal tuuti français?
Lu tax ñu koy jàngal alxuraan?
Non, est-ce que waxtu.
Waaw, léegi kay kon xam nga tey, attends, xam nga tey école ba demoo fa fekk ñuy jàng français ngeen leen nañ leen jàngal tuuti alxuraan.
Am na léegi, am na ci programme bi.
Non.
Ah, am na ci programme primaire bi.
Waaw.
École yi léegi dañ fay jàngale arabe ak yëpp ak kii.
Gis nga, damaa jàpp ne
yokk nañ loolu. Loolu moom léegi am na.
Li ngay wax ni mën naa am sax muy li war a nekk, ma juum, waaye li ma jàpp man mooy nit war naa am sañ-sañu ne alxuraan kese laay jàngale. Du ma ci yokku dara. Dëkk ci Attends, attends, ma daaneel.
Bu keroogee nag bu waaw kay d'accord naa ci. mais Mbacke bu keroogee
Dëkk ci réew mi te du tee ñu jàppale ko liñ ko war a jàppale, ñu jàppale ko.
Mu léegi nag bu keroogee nag Waaw, bu dee jàngale alxuraan kese nag, kese kese.
jàngale alxuraan yi kese.
D'accord nañ ci loolu, amul benn problème. Kon nag lu mu kaasati bu ca jotul na noppi parce que moom lañ ko wow ñëwu ca.
Léegi réew mi bala cee kenn mos dara faaw nga jàng
Mais parce que il faut, mais ñoom officiel luñu.
Lan yow loo tuddee officiel?
Mooy yow tey ñoom kenn du leen dagg impôt.
Ah kay.
Ban impôt?
Xam nga impôt moom dafa am direct ak indirect rek.
Mooy ban?
Impôt yi ngay fay nii ñu naan nañ def na diw fay nangam nangam nangam. Yooyu ñu ko fiy fay nit.
Jàngalekat yépp seen bulletin salaire dañ leen di dagg.
Parce que dañoo am bulletin de salaire.
Lu tax ñu amuñu ko?
Parce que dañoo am bulletin de salaire.
Lu tax ñee amuñu ko?
Kan mooy joxe bulletin de salaire yi?
Mais ñu woo leen ne kaay leen wuti ay diplôme, ñu ne duñ ko wuti.
nañ Xam nga man ñu woo leen googu, baatu ñu woo leen googu Maodo. Baatu
Assemblée nationale pour boo bëggee ubbi école pour njàngal alxuraan ñëpp taxaw nii nga def ñu ne defuñu.
Baatu
Mais alxuraan kenn contre, yàlla nañu yàlla musal sax koy jéem a contre alxuraan. Xam nga problème bi lan la? Mbir mi nañu waxante dëgg, daara yi kenn contre leen, kenn contre xale yi. Mais am na loo xam ne seen exploitation de l'homme par l'homme.
Effectivement man ma jàkkaarloog Maodo ci sujet bi dama ci am ay limites parce que dëgg la, dama bokk ci daara, bëggu ko comme moom ni mu ci bokkee Ak ñu bari ñu ñuy dégg.
man mii.
Waaye comme man bokkuma ci benn association, ci association yi nga fi tudd li ñuy bari bari.
Man mi bokkuma ci.
Waaw, non, daa am lu may bëgg a wax Maodo. Bala ngaa défense, bul xalaat li nga may tontu, déglu li may wax ba noppi. Bu ko defee ci li may wax Voilà.
ñaari laay boole, ñaari laay boole ndax.
Waaye ba mu wax Maodo.
Waaw, mais damay boole ñaari sama bopp.
Ay waay Maodo, rafetal ci ban jort. Léegi yooyu yëpp bu dajee, boo nee ma ñu woo leen wuy ji wuñ.
Waxuma la wuy ji wuñ de.
Wala ñu Ah, man de Maodo mi jaaxal.
wax nga wuy ji wuñ.
Dañ leen a woo ci dara.
Waaw.
Ne leen lii lañ bëgg léegi, képp koo xam ne kii bëgg nga am école moderne nii lañ ciy tracé nangam, am diplôme sangam, ñu ne ñëpp mënuñu am diplôme daal di bàyyi.
Waaw, loolu li ma wax lu ko wutale.
Li nga ma kar nii ne ma waxuma loolu, loolu nga waxal sa bopp nii.
Waaw, ne wax ma wuy ji de, wuy ji mooy woo nga bañ a ñëw.
Waaw, acca, daaneel foofu.
Non, daaneel naa.
Ah, wuy ji mooy nga bañ a ñëw.
Daaneel naa, alaaji, damaa waajal.
Lan leen woo woon, lan leen woo woon, ca lañ ñëwul. Waaye ñi mën ngaa ñëw ak sa jëm ba noppi lànk.
Nañ bàyyi daara yi ñu jàng ñi.
Kenn teewu leen a jàng.
Nañ bàyyi xale yi ñuy ramasse di leen yóbbu centre gindi, di leen jàngal football ak solo leen ay mayo.
Mais Maodo, loolu war nga cee.
Nañ bàyyi xale yi jàng ba noppi. Mën nañoo jàng alxuraan ba noppi dem jàngi tubaab. Bu ku bëgg a jàngi métier jàngi ko, ku bëgg a jàngi leneen jàngi ko. Nañ may daara ji jàmm.
Est-ce que gisoo lenn? Par exemple, xale buñ for ci mbedd mi.
Waaw.
Ne la yow looy def, nga ne ma damay jàng alxuraan.
Waay.
Normalement bu ñu la yóbboo ci benn centre, war na fa am ab ustaas xanaa, ab ustaas xanaa.
Waa léegi.
Lu tax ñu leen yóbbu ci centre?
Non, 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 laaj bi sax dafa am lu ci dagg. Xale bi ñu xar far ci mbedd mi, ah, mu ne damay jàng alxuraan. Gis nga, ba lañ koy yóbbu centre ba, daañu dem ba xam maître am ba pare.
Est-ce que danañ dem ba, est-ce que danañ dem ba xam maître?
Loolu la Mbacke waxoon démb.
Waa, defal ndànk rek, defal ndànk rek. Dafa am, xam nga dafa am, wax naa comité départemental bi nga xam ne dañu fee nekk pour xool. Dafa am ñoo xam dañ ne dañuy surveiller l'enfant. Léegi nag ci biir l'enfant ci la kii taxawal nekk, ci la donga bi nekk, ci la fàqman bi nekk, ci la ñëpp nekk. Bu ñuy ramasser, ñëpp la ñu war a ramasser. Te it amagul fenn fu ñu ramasser benn donga fekk fa fàqman te jëlaale wuñ ko. Loolu moom gars yi mucc nañ ci, xanaa kay leen la ñu wax. Léegi nag donga bi nga xam ne dañ ko fekk muy yalwaan ci mbedd mi, man li ma tudde woon yalwaan mooy da ngay nekk ci daara ji jàng alxuraan ba añ jot. Nga xam ne yow da ngaa bëgg am loo def ci sa biir, nga dem yalwaani añ, ñëwaat toog. Lekk nga ba suur. Ñu jox la sa àlluwa nga jàng. Bu timisee ñu matt mi nu taxane woon, ñu jàll taal jàng bi. Bu maraxee nga dem yalwaani reer.
Léegi nag courant la ñu war a Taal comme ñëpp, courant la ñuy taal. Da am yalwaan moom ngay wax mooy yalwaan mii rek. Dafa moderne.
Waaw, léegi
li la indi Ndakaaru moo fi indi sëriñ daara yi ñëw jàngale si alxuraan.
Non, man defal ndànk rek, xam nga, non, defal ndànk. Xaaral, xaaral moom pare. Bu timis jotee ba ñu dem yalwaani reer ñëw. Mais fii laa dama koy baamtuwaat, billaahi wal quraanil hakim, fii laa fekk ñaari dongo ba laaj leen seeni saar, ñu ne ma 4 heures la ñuy ñibbi.
Est-ce que ñooñu ay donga lañ? Da nga naan fi laa fekk ñaari xale.
Waaw, man dama leen a laaj.
Yaa leen tudde ay donga.
Xam nga man Xam nga ba léegi, xam nga man lu tax ma wax loolu?
Déedéet, du xale bu ne ci mbedd mi rek ab donga la.
Xam
Yaa wax ñaari donga de, yaa wax ñaari donga.
Waaw, xam nga Mais est-ce que xam nga lu tax ma wax ñaari donga?
Est-ce que ay donga Lu tax nga wax ko?
Loolu lañ ma wax man. Ah, man lañ ma wax rek. Waaw, mais man liñ ma wax rek laa wax. Xam nga man lépp defal na. Non, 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 attends, ma soose. Xam nga nit ki, ñun noonu la ñuy jànge. Gis nga man Mbàkke mi tey doomam su ma daje woon ak man, ma laaj ko ne ko yow kuy sa baay, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko fooy ban saar nga ne, mu ne am mayta, fooy jànge, mu ne alxuraan. Man loolu laay gëm ba ma gis le contraire.
Effectivement.
Man loolu rek laa gëm. Néew ma ne néew ma, man lañ ma wax rek laa gëm.
Li la Mbàkke wax nii.
Oui.
Kii Marcel dafa def benn reportage démb. Bi mu ñëwee rek daf maa ñëw rek attaqué ma, ne ma sa waay, ma ne ko ah, mu ne ma revient d'un reportage là, mais xale yi créole la ñuy làkk.
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu kay d'accord nañ. Am na xale yoo xam ne ci yeneen réew yi la ñuy jógee di ñëw fii, loolu kay xam nañ.
Xam nga ñun ñooy def mbedd mi, kuñ fi gis ngay gone ñu ne la donga.
Ñu ne dongo daara nga.
Te ñëpp duñu donga.
Mais am na ay dongo tamit.
Waaw, ah, d'accord na, am na ay donga, am na donga yoo xam ne dañoo war a ne ci mbedd mi, dañoo war a yalwaani ñëwaat jàng si. Loolu ki koy bañ dafaa war a teg lu wuutu loolu.
Waa, ay heure.
D'accord naa, ay heure, comme yow ni nga doon yalwaane ay heure, comme keneen ku may déglu doon jàng ni mu doon yalwaane.
Loolu kay d'accord nañ ci.
Léegi nag bu yalwaan heure yooyu buñ ko jàppee duñ ko laaj laaj yu sori, dañ koy jël yóbbu centre gindi wala ñu jëlee ko ci mbedd mi.
Waa léegi bala ñu ko wax foofu nag la coow li nekk. Gis nga foofu nag, foofu nag am na jàngat.
Waaw.
Gis nga da ngaa gis nga gars yi li ñu yaakaar, xam nga gars yi lu ñu yaakaar, xam nga.
Maodo, gars yi yaakaar.
Waaw, mais man xam nga
ëppoo gars yi information naan gars yi li ñu yaakaar. Gars yi li ñu
Yéen ñoom ñëpp ci information yi maa leen ci yëpp moom, bu dee ci lii rek moom ëpp lu ëpp.
Léegi nag xam nga yow da ngay jàpp ne da ngaa tiim daara ji, tiim affaire donga yi.
loolu Yaa ko wax.
Waaw, non, loolu laay dégg ak gars yi li ñu yaakaar.
Non, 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 man yow yaa man ba ma nee gars yi tudd ma wenn tur.
Waaw, mais léegi ñan ñooy gars yi kon?
Waaw, mooy ñi may xalaat.
Ay ca, waaw, wax.
Waaw kay, waaye man comme tudd ma leen bu ci dugg. Waaw, waaye boo bëggee firi sama mbir xel mi. Gars yi maanaam bu ko waxee moom damaa booyal wax ji. Taamim laa def.
Waaw.
Xam nga du fab nit ki yóbbu ko centre gindi pour di ko jàngal ay football ak yu demee noonu. Xam nga
Bu demee mayo lañ leen di njëkk a jox ñu sol.
Duñ leen jàngal
D'accord, waaw,
seen yére yi.
Xale bu gëj a gis télé nga tàllal.
Waaw, léegi xam nga loolu fan la laaj bi di dellu. Léegi sax sëriñu daara bi loolu yoonam nekk nañ ko épargner. Ana way juru xale yooyu?
Très bien.
Bàyyi leen ci situation.
Bàyyiwu leen ci benn situation, da leen yóbbu ñu dem jàngi. Waaye juru xale bi daa joxe xale bi ñu jàngi.
Man gis naa, man toog naa ci daara gis benn waajur ndongo bu yegsi.
Soose.
Bu yegsi, xam nga lu mu wax? Xam nga lu mu wax sëriñ bi?
Xale yi di jàng, xale yi ñuy jàngal fecc ak woy, di leen solloo yu naka su dul noonu.
Waaye loolu Xam nga ñoom
di leen tiktok loo. di leen dugal ci ay naka su dul noonu. Bu ñu xeexal àq ak yelleefu xale yi. Foofu lañu war a tàmbalee.
Xam nga ñoom lan la ñuy mélanger?
Foofu la ñu war a tàmbalee.
Xam nga ñoom dañuy fekk benn affaire, ah. Ñu mélanger ca lu ca bokkul.
Mbàkke, nu ma may wax, dem naa ci benn daara, man toog, am benn waajuru ndongo bu indi doomam pour mu jàng si alxuraan. Xam nga mu yegsee lu mu def? Dafa maanaam da koo roof galgal dóor ci suuf ne sëriñ bi na dee, mënulu ma ko dara.
Waaw.
Loolu benn benn rek la, loolu bëriwul. Li ngay wax nii moom taxul ñuy jëlee xale yi ci mbedd mi soo.
Pourquoi? Mais am na ci ñoo
Xam nga yow loo xam boo koy nett li ñëpp dañ naan muy yéen, loolu fan la amee? Loolu moom daanaka ay kii la, ay benn
am na ñoo am na ñoo xam ne dañuy yóbbu seen doom parce que Non,
dafa bëgg mu mokkal alxuraan. Moo tax nit dana yóbbu doomam ci daara ne ko jéngu ko na mokkal.
Mais am na ñoo xam ne dañu Am na ñoo xam ne dañoo Xam nga da nga interpellé.
Nit dana wax doomam ne ko mokkal alxuraan baa faatu.
Loolu nag, loolu moom Yàlla santu leen ko. Mokkal alxuraan baa faatu moom, ku ko wax sa doom wax nga ko, waaye yow tegoo ko ci lislaam.
Jubluwu ci rey ko.
Loolu moom en tout cas Yàlla wax ko.
Jubluwu ci rey ko, mais dafa bëgg a wone ne rek mu mokkal alxuraan yitteel na ko na jàng.
Mbàkke.
Loolu rek li ci Non, bu ko neexee waxe ko noonu, bu dee loolu Nit.
Kon na ko waxee neneen. Waaw, loolu commentaire la, xam nga commentaire moom ku ne Man nii laa ko déggee.
Maodo, ñun ñaar ay olof la. Nit yàgg naa Nit yàgg naa joxe doomam nit ne ko ay yaxam laa la laaj.
Moo tax ma dégg ko nii.
Tegtalewu ne da koy rey indil ko yax yi.
Waaw, Waaw, déet, ay yaxam laa ko laaj moom mooy ba muy dee bu mu fi ñëw, xam nga loolu lépp.
Da koo bëgg a wax rek ne ko bàyyee naa la lépp. Non, même Kon léegi lan lay doyee yax?
déggin la rek.
Oustaz.
Léegi lan lay doyee mooy dégg.
Oustaz, may ma, Mbàkke, may ma. Xam nga man li ma leen di wax nii lu ma gis la. Inventé wu ma ko quoi. Am na ñoo xam ne dañuy yóbbu seen doom daara ja parce que da leen a të, bañ naa jàngi école. Jiital nañ français bi ci moom doxut, ñu bañ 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 mu tëleen, ñu yenu ko yóbbu ko daara ja. Loolu kay, Mbàkke.
Waaw, mais loolu am na.
Bu demee daara ja nag, Yàlla defal ko fa sutura, dañ ko fay yar ba mu ne cocc.
Mu ñëwaat ne cocc, waajuram bég bay bëgg a dee.
Loolu am na ba tey.
Loolu am di.
Waaw, Waaw, da nga dégg man dama ko bañ.
Loolu mënoo ko bañ yow. Waaw, jeex na.
Waaw kay, man kay li may wax man situation jàngin, xam nga te beneen bi ci tegu loolu dana il faut ñu am courage di wax. Gis nga alxuraan ci boppam, kaamil bi Yàlla joxoon yonent bi, bàyyi kenn moomu ko, kenn moomu ko.
Kenn waxagut yaa ko moom it.
Waaw, mais samay wax laay wax ba léegi.
Waaw.
Ba néew ma néew ma.
Non, boo naan kenn moomu ko, day mel ne kenn fee moom.
Non, juste non. Non.
Aywa, continue.
Non, loolu sa gis-gis la, nga am nga ci droit.
Waaw.
Mu yeggali, Mbàkke.
Kenn waxu fi yaa ko moom it. Ñun ñëpp a ko bokk.
Waaw.
Yàlla la.
Waaw, xam nga nag, waaw kay nag, léegi dinaa leeral samay wax.
Ñun ñëpp a ko bokk.
Waaw, léegi nag leeral na samay wax lu ñëpp bokk nag.
Waaw.
Bu amul ñooñ ak bañ a ñooñ ak nangam ak nangam.
Lu fi indi loolu?
Alxuraan.
Li nga wax ni lu ko fi indi?
Xaw ma lu ko fi indi, li ma yaakaar rek ko fi indi. Xam nga problème bi
Lan mooy ñooñ ay? Mais Maodo, li nga wax nii du thème bi. Li nga wax nii lu ko fi indi?
Ñooñu daara amuñu ko tuddee seen bopp.
Mais loolu waxaguñ ko fii tey.
Waaw, mais man maa ko wax. Loolu du problème, ñu ngi ci waxtaan kay, maa ko wax loolu kay, nañu avancé rek.
Waaw, acca demal.
Waxaguñ ko fi ak danañ ko wax, man mi maa ko wax. Léegi problème bi mooy, xam nga man la ma waxoon du ma ci dellu ginnaaw te parce que nit ñi ak ñun ñëpp ay Sénégal lañ kat, 15 millions yi fi nekk yëpp, kenn ku nekk da nga am ay waajur jóge ci famille, góorgóorlu la nga defal sa bopp ba Yàlla jàppale la, moo xam nga jàng alxuraan, moo xam nga jàng français. Nous sommes tous des citoyens, ñëpp lañ war a yemale. Sëriñu daara bi dañ ko war a yemaleeg ñëpp, jàngalekat alxuraan bi dañ ko war a yemaleeg ñëpp.
Buñ ci jotoon jël de. Bu ñu yemale woon ak ñëpp ñu sant de. Ñàkk ñoo yemale ñëpp ay suñ problème de.
Même après.
Ñun kay ñoo ne ca suufa suuf.
Léegi nag dañoo waroon a laaj nag ba xam.
Li ngay wax nii kay baax lool, nañ yemale ñëpp.
Waa léegi Defal ndànk rek.
waxal, nañ yemale ñëpp. Bu ñu yemale woon ñëpp kay, wallaay.
Xam nga man ba léegi dama am lu may expliquer. Dama ne dañoo war a yemale ñëpp.
Waaw, looloo baax.
Loolu mooy jaar.
Looloo baax.
Léegi kon bu ñu yemalewul ñëpp, war nañoo xool lu tax yemalewul ñëpp.
War nañoo xool it ki yemalewul ñëpp moom lu tax yemalewul ñëpp.
Mooy benn laaj bi la. Xam nga léegi bu ko defee ñu xool nag léegi ba xam est-ce que sëriñu daara bii nga xam ne moom dafa ubbi daaraam, condition yi nga xamee ne ci la xale bi mën a aaroo ma nga ca, waaw wala déet.
D'accord, nañ ko xool.
Loolu rek la kilifa yi di seet. Léeg-léeg nga dem nag ci koo xam ne kii day dem ba Géejawaay, mu fekk fa ab tabax boo xam ne bi lee mu daanu. Du fay luyaas, du fay dara, ndox amu fa. Fu ñuy demee gannaaw kër amu fa.
Loolu Mbàkke wax na ko.
Waaw, dafa waaw, dama koy fàttaliwaat. Nga dugal fa ay donga ba noppi di leen yalwaan loo. Ñu leen sos leen ay 200 francs que 300 francs, ñu ne ci mbedd mi. Midi ba 4 heures ba 5 heures, loolu taxul woon daara.
Loolu du daara.
Effectivement.
Loolu moom loolu d'accord nañ ci. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo organisé wu lu mel ne rabita bi, ah, wala fédération bi, wala parce que dama leen a xam du dañuy mbëkkante bu sori ci groupe bi, ñoo ñëpp nag ñu toog taxaw. Ñi nga xam ne organisé nañ seen i daara, ñooñee bu fekkente ne valable nañ ca loolee ba andi seen i dossier, gouvernement bi amatul benn sañ-sañu pour bañ a jàppale ñooñu.
D'accord.
Wasalaam, jeex na tàkk. Waaye nag bàyyi xale bi rek muy
Li nga wax.
Moo doo waxat.
Non, li mu wax.
Maodo, pare nga.
Waaw, pare naa.
Li mu wax.
Pare naa, pare naa, pare naa, pare naa, pare naa.
Xam nga du ma may ma wax ni ma ko mayee nii.
Waaw, loolu noppi.
Ah, dog nga ma ñaar yoon nag sànq.
Waaw, léegi boo ma dogee ñaar yoon nga bàyyi ma continuer.
Waaw, xar ma dog la ñaar.
Dogagun nga ma benn yoon. Parce que bi ma commencé nii da nga maa dog.
Soose laa dog.
Dogaat nga ma beneen yoon.
Soose ma laaj.
Non, Maodo, jeexal nga.
Soose, waaw kay, soose Man waxaguma ak yow.
Mais Maodo, dog nga ma ñaar yoon.
Maodo, jeexal nga, arrêté.
Kon maa ngi wax léegi.
Noppi, waaw, léegi noppi.
Waaye waa ji yoral na ma ñaari bor.
Mbàkke, demal. Non, yow doo waxaat. Mbàkke, demal.
Li mu daaneele.
Après nga ñëw ci WhatsApp bi su Mbàkke
Li mu daaneele léegi ci façon wu daara yooyu. Waa ji ñëw fekk kër gu àggut mu ubbi ko, mu nangam mu nangam, loolu wér la, loolu dama cee partagé ak moom.
Waaw.
Léeg-léeg ubbi daara wala damay jàngale alxuraan du far force rek waa ji day dem ba ñëw rek ne damaa war a ubbi daara wala damaa war a jàngale, amut moom fu mu dugal ay donga, amut kër gum leen mën a jàngale, amut condition yu mu leen mën a jàngale.
Bu ko regee dootul waajib ci moom.
Loolu mooy
kooku Yàlla wàccee na ko. Kooku moom pare na ci.
Waaw, li nga waxoon noonu laay répété waat.
Waaw.
Moo tax li nga ci dollet mooy li nga waxoon rek.
Waaw, mooy dootul waajib ci moom.
Waaw, léegi
kooku sax moom.
Man jàpp naa
gis nga ku mel noonu.
Ubbi alxuraan sax ci boppam day daal di boo defa nag day nekk loo xam ne du de na ma baatu araam mënu ma ko tudd, mais du jaadootul mu tudd.
Waaw, mais Mbacke wax na ko.
Dafa am fu muy àgg loolu mën a nekk. Am na foo xam ne bu ñu fa àggee loolu mën naa ñàkk, àgguñu foofu ndax am na yeneen.
Waaye lii nga wax fa la jëm.
Am na, déedéet, am na yeneen.
Oustaz, bàyyi ko mu yeggali.
Billaay.
Non, parce que kii li mu wax kenn comprendre.
Non, parce que ba ma déglu nuñ koy comprendre.
Maa ngi lay déglu, waa demal, demal, demal.
Bàyyi ko mu dem.
Demal.
Maodo, su ma tàmbalee wax nga di ma doog, nuñ koy comprendre.
Waaw, comme ni nga ko daan defal.
Kon yow it kenn du la comprendre léegi.
Baal ma tane, baal ma tane.
Dogogun nga ma juróom benn yoon tey te ñaari yoon laa la dogoon.
Non, ñeent.
Yow ameel nga ma ñeenti dog.
Non, ñaar laa la defee, ñeent.
Waaw, léegi Maodo noppil.
Noppi naa.
Voilà, léegi bu boobaa kooku dafa am nuñ ko war a régler. Man jàpp ma ne sëriñ daara bi ubbi ci condition yooyu ramasser ay xale ca mbedd ma moo koy régler. Tudd nga fi rabita bi, tudd nga fi ay mbooloo yoo xam ne mboolooy daaray alxuraan lañ. Ñooñu tey waroon nañoo am kattan ak ñu dooleel leen doole joo xam ne ku ubbi daara nde, parce que rabita bi ay sëriñ daaraa ci bokk. Amul daara joo xam ne dañ ne daara ji moo daaraay rabita bi nga xamante ne moo coiffé daara yépp.
Moo tax ñu tudd ko rabita.
Waaw, mais ay sëriñ daara yoo xamante ne ay jàngalkati alxuraan lañ ñoo ci bokk.
Xam nañ leen.
Léegi sëriñ daara yooyu ci bokk, comme ñoom xamante nañ, am nañ maanaam kii autorisation, xam nga nu ñu koy bëgg a waxee, am nañ récépissé état, xam na leen, jox nañ leen ay locaux, seeni bureau nga nekk institut islamique. Ñooñu tey war nañu tey ku ubbi daara, bu ñu demoon tey ba gis daara ji mu nekk ci condition yu normalut, ñu woo tey Moustapha Lo ma ko jiite, wala ñu woo diw sàngam ne ko daara ji ca parcelle mel nangam, mel nangam, mel nangam. Sëriñ daara ba Aline Badara Socé la, convoqué nañ leen ko, mi ngi nii, laaj leen ko lu tax mu ne ci condition yooyu. Mais loolu balañ koo war a def, kon Maodo mi yor daaraam te tegu ci condition yu normal, Maodo moom daa am lu ñu war a séq ak moom, taxawu daara, daara jot wàllam li mu war a jot, kenn du sañ a def noonu.
Ku la wax loolu defuñu ko.
Non, xaaral.
Nee naa la fii am na benn boo xam ne ñoom lañ ko fa teg.
Li ngay wax nii lépp bu ma ko kenn waxut it, comme xamaguma ko rek, baal ma wax li ma xam.
Waaw, jeex na.
Waaw, comme xamaguma ko.
kon Non.
Baal ma wax li ma xam.
Xamoo ko, da nga koo yaakaar.
Mënoo fexe fexe.
Non, xamu ko, da nga koo yaakaar.
Mënoo fexe fexe yaaram ba li ma bëgg a wax du ma ko wax. Ma bàyyi ma
Néew ma la doo ko wax.
Maodo, bàyyi ko mu daane, Maodo.
Ah kay, parce que lii dana tax du ma ko wax, bàyyi ma daane.
Waaw, daaneel, daaneel.
Bàyyi ma
Day daane.
Daaneel, daaneel, daaneel.
Bu daanee ñu taxaw.
Bàyyi rek, daaneel.
Nu may daaneele? Daaneel naa.
Yàq na ko.
Daaneelal nga.
Parce que xam nga man lu ma mënul comprendre mooy dañ leen war a dimbali te fekk ne booba gars yi am na loo xam ne dañ leen ko waajal.
Maodo, xam nga parfum bi?
Kooku da xamaguma ko moom.
Bii nii parfum bu Style la, waaw.
Style lañ ci bind wala?
Parfum bu neex la ak a yomb nag. Waaw, noonu la neexee. Waaw, donc ci jeu concours bi la bokk.
Man masque yi moo tax fan yi parfum du ma xëy.
Waaw, jeex.
Xam nga corona bi da ngay ŋaawu rek. Lii lan la?
Di style la tudd.
Style.
Waaw, parfum bu neex la, mën nga essayer.
Neex na de.
Neex na trop.
Ah, loolu moom.
Bul xeeñal Maodo de, bu àggee dañ ko naan fu mu la xeeñee.
Ah.
Waaw, moom nag. Waaw, moom nag moom.
Kon ñu gis image yi rek.
Bul gaaw.
Xam nga sa waay rek.
Non, boo yow Maodo, boo da ngaa moderne, boo àggee dañ naan la parfum bi, ab sëriñ kenn du ko laaj fu la parfum bi xeeñee. Ñun ay nit yi daar lañ, dañuy sumi suñ bubb bi wékk tëdd naan café. Yow yaay àgg ñu naan la fu mu la
Andil ma benn question bi foofu ci WhatsApp.
Vraiment man Mbacke.
Maanaam tey boo ñëwee ñu imam kabar ba am muy julli tisbaar am ñetti rakka, yow nga ñëw fekk benn, fekk benn. Léegi yow bu jullee, bu demee bu kàbbaree kàbbaru bu mujj bi, léegi yow benn rakka rek nga ci am. Léegi yow bu toogee di taaye, da ngay taaye wala doo taaye? Wala yow boo sa ñaari rakka la bi ngay taaye ci ngay taaye, wala buy taaye da ngay taaye? Loolu doon laaj loolu la. Boo amee bu ñëwee fekk imaam raw la ñetti rakka, nga xam ne yow benn daal nga ci am, benn rakka.
Aïcha, ñetti rakka nga la ñuy imaam am na ñett. Ma yegg seeg sama yegg si ñëw fekk leen ci dernier rakka bi, ñu toog di taaya, damay toog.
Waaw, xam nga ki julli moom, ki ñëw ci julli fekk imaam raw ko, bu ko rawee ñetti rakka, moom mu ñëw am benn bi imaam di ni ci ñeenteelu rakka, moom mi ngi ci benn rakka, waaye dañ koo digal mu roy imaam ndax daa dugg ci biiru julleem. Moo tax bu imaam toogee di taaya taaya ju mujj, moom day toogandoog moom. Bu toogee nag te wax baati taaya yi, baat yooyu mu wax wàññiwu fa dara. Su fekkee toogoon na ne cell itam, toog na cell, wàññiwu fa dara. Waaye ala kulli haalin jotaay boobu da koy ànd ak imaam. Bu noppee door a jóg nekk ci ñaareelu rakkaam, bu dellu si waatee day toog foofa, day toog nag taaya taaya ñaareelu rakkaam, indi beneen rakka. Bu dee julli ñeenti rakka la, jóg taxaw door a indi rakka bu mujj. Bu dee julli timis la, di julli ñetti rakka, mu ñëw troisième rakka ba taayewaat. Nga xam ne boobaa julli gi day mel ne am na ñetti jotaay. Bu dee julli timis, am na jotaay bi mu àndoon ak imaam te dab imaam a ko ci boole, jotaayu ñaareelu rakkaam ak jotaayu sëlmalam.
Boobu leer na, noonu la de.
Waaw, noonu la, noonu la. Xanaa kay léegi loolu moo xam mën na noonu la sax. La koy dugal ci julli gi, xëy na peut-être da koo rëcc te xam na ko moom. Maanaam buy dugg du ñëw rek daal di sañoo ko ci, il faut mu kàbbar moom.
Maanaam ki ñëw di dugg si julli gi, il faut nga def sa takbir.
Allahu akbar.
Waaw kay.
Dàq ji gaay.
Waaw, léegi nag bu fekkee da nga leen a fekk nag ñu jàppoon ci seen wóom yi ba siggi.
Am na laaj bu génn foofu, moom laa doon Waaw.
Boo fekkee ba jàppoon nañ ci wóom yi ma imaam bi ba siggiwaat, rakka boobu moom da koy ñàkk. Damaa xamul nag moom ci ban condition.
Boo leen fekkee ñu def nii.
Waaw.
Bu la neexee ci buntu jumaa ji nga kàbbar def nii, dukk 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 wala.
Waaw, xam naa kabar.
Kabar bi daal xam naa ne moom moo ciy farata moom.
Maanaam boo fekkee imaam sujjóot ruk kii.
Bu siggee moom ñàkk nga rakka bi.
En tout cas daal
Yow nga yegg si jumaa ji fekk leen ñu def nii.
Waaw, te siggeeguñu.
Te siggeeguñ.
Da ngay def takbir bi, dafa ndànk, da ngay def takbir ihram bi, fekk leen ci rukon boobu.
Waaw, moom laay wax nii.
Waaw.
Waaw, pare.
Fa nga taxaw ngay taxawul, da ngay dem dabu ji sàppe.
Waaw kay, ki nga xam ne day ñëw di julli si ci jumaa, li sëñ Maodo wax, bu ñëwee fekk imaam rukkoo ba siggi, rakka boobu fasu na. Ab rakka mi ngi fasoo ci rukkoo. Bu rukkoo ba siggi, rakka boobu bokkatu ci. Bu dee rakka bi mujj ci julli gi la, day ñëw ànd ak ñoom la ca des mooy sujjóot yaak yooyu, waaye loola du ko compter ab rakka.
Waaw, da koy bàyyi na.
Voilà, du tee bu jógee day kabbaraat kabbaru armal.
Merci.
Mel ne kuy door a julli.
Voilà.
Li ngay wax nag yow, maanaam damaa ñëw jub jàkka ji, xam ne imaam a ngi ci rakka bu mujj, imaam rukkoo, ndax damay rukkoo ba noppi sëgg nag di dukki dukki jëm ci jàkka ja?
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku jëm ci jàkka ji di julli ji, na nga doxee personnalité, na nga doxee ak dal. Boo demee la nga fekk ci julli ga nga ànd ci ak ñoom, lañ la rawee nga fay ko. Kon léegi nooy rukkoo ci mbedd mi di groupe groupe bi di dem te waxtu weesoo gut, yow am nga yéenee dem, boo àggee bu imaam sëlmalee nga julli sa ñeenti rakka.
Wax dëgg yàlla.
Bu fekkee da ngaa dugg ci biir.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Waaw, bu fekkee da ngaa dugg ci biir jàkk ji nag.
Ku dugg ci biir jàkka looy léegi rukkoo nga, yaa ngi ci biir jàkka ji. Ku dugg ci biir jàkka yi da ngay rukkoo te taxaw fa nga nekk.
Fa nga ne.
Waaw.
Jarul dabu ji kii.
Ah waaw, loo xewuti.
Dugg nga ba ci biir jàkka ji.
Waaw, yaa ngi ci biir kay.
Léegi ci biir jàkka moom amaa rukkoo di direeku.
Wallaay.
Xanaa diggante fa ngay duggee ca buntu bee ak fi ngay dabee sàppe si.
Leer na.
Léegi kay foofu du ay kilomètres di.
Waaw, leer na.
Waaye dama la soose.
Mais da ngay laaj, mais ni ngay laaj li kenn xamul mooy lan.
Soose. Mbàkke nag tey moom fii moom ànd nañ fi. Bii laaj moom xam nga bu ñu àndul, waaye bii moom leer na nañ.
Waaw, mais damay laaj rek.
Waaw, bi non, bi kii moom li mu la ci tontu.
Yow Léegi yow loo yaakaar ne moo tax ñu ànd ci?
Non, parce que li nga tontu dafa nekk loo xam ne kenn mënu ko dindi.
Waaw, d'accord, mais comme d'habitude nag man musuma am Man musuma am problème, man Maodo.
Non, c'est pas comme d'habitude, yenn saa yi bu la neexee. Non, parfois nga xaw a kii.
Yow
Mais en tout cas tontu bi moom baax
Daara ji ngeen àndul, andil ma kii bi beneen WhatsApp.
Man loo jeune fële biir Dakar, dama gis benn xale bu jigéen mook famille bi, mais dama gis chaque weer parents yi dañ koy laaj participation kër gi, participation ci kër gi, ci dépense bi dañ ko ci laaj participation. Dama gis xale bu jigéen boobu noonu liggéeyul. Léegi loolu ak ma doon laaj lan mooy responsabilité famille yi ci xale boobu noonu, parce que liggéeyul, ñu ngi koy laaj dépense ci kër gi, lan mooy responsabilité famille yi? Benn bi suma benn waay la, moom fi muy garder, gardien la, mais fi muy garder dafa am benn auberge bu ne foofu, client yi ñëw moom la ñuy jox xaalis, moom mooy versé, moom mooy joxe caabi. Loolu gardien boobu moom, est-ce que loolu dina ci am bàkkaar ou bien du ci am bàkkaar? Waaw, maa ngi nuyu baax rek, di leen sant, vraiment émission bi neex na trop, parce que commentaire yi moom.
Ma leeral.
Ba ka joxal sa ay taxliqaat après ñu kii, waaw.
Biir Dakar dama gis benn xale.
Ma leeral laaj bi.
Waaw.
Wala leer na?
Ayca ayca.
Waaw, moom nee na xale bi ci biir kër la nekk. Mais dañ koy laaj participation dépense ci kër gi.
Te liggéey.
Te moom liggéeyul. Lan mooy responsabilité parent ci jamono jooju?
D'accord. Am na solo de. Xam nga léeg-léeg nag liggéeyut, baat boobu dafa xaw a yaatu, waaye daal kii laaj nit léeg-léeg war na koy laaj lu mu man. Xëy na ki yor doomam ci kër di ko laaj yaakaar na ne am na lu mu ko mën a jox. Léeg-léeg dañuy ubbi foofu ab buntu wane ne ginnaaw dañ koy laaj, ñoo ko def loo naka sudul noonu, ñoo ko poussé ci nangam, ñoo ko poussé ci nangam. As gor moom loolu du ko poussé ci loolu. Maanaam buñ ko laajee lu mu amut it, day wax ne ko baay wala yaay, man liggéeyu ma, awma lu ma joxe, toog. Buñ ko waxee wuti ko far force, mu dem wuti liggéey far force, waaye du tax mu ne mukk damay dem defi naka sudul noonu wala damay defi nangam nangam. Léeg-léeg loolu la ñuy laxas ci laaj yooyu. Léegi waajur nag ñu wax ko ne ko léeg-léeg waajur dana pousser doomam ci mu def lu mu wërta def. Ndax jëkkër sax jabar dana ko pousser ci mu def lu mu wërta def. Alioune Badara Socé mën naa wàcc war a ñibbi ca kër ga, màgget tegal ko yoo xamante ne day diis ba nga xam ne balaa ñibbi pexe mu ne dana ca dugg ndax bëgg a yóbbaale la may yóbbaale, ndax fitna juñ ma fitnaal. Waajur it dana def noonu doomam, damay misaal. Léegi lu mel noonu moom jaaduwut, waaye tegtalewut ne nag da koy pousser ci naka su dul noonu. Man de bu ma dee doom ñu ne ma faaw nga joxe sa participation ci kër gi te awma ko, boo amee matériel mën ngaa dem jaay, boo waree liggéey mën ngaa dem liggéey, bañ a xeeb benn métier, mën na maa def lu ne, waaye nag Mu looloo ma poussé ci ma def naka sudul noonu. Man personnellement loolu moom du sama xalaat, lii may wax nag ay xalaat dong la.
Non, am na solo, am na solo, parce que tamit wax na dëgg, parce que nit ki kenn du ko yóbbu à bout. Beneen bi ci tegu tamit mooy Yàlla mi nga xamee ne moo nu bind, moom nu ci coobareem, moom ci boppam nee na teguma benn bakkan lu mu mënul. Kon ab jaam warut a fekk moromum gor mënu mën na faa bañ a yegg. Loolu wax la joo xam ni mënees su koo dindi.
Dëgg la.
Léegi nag famille mooy demee nenn noo xam ne léeg-léeg comme li mu wax day am lu ñuy laxas ci laaj bi loo xam ne yow wax day am foo mën a yem. Ndax lépp lépp da nga ko dul xam. Ndax la tax waa waajur wa ne ko del participer. Boo demee am na loo xam ne kenn xamul.
Dëgg la.
Kenn xamul lan la.
Yow yaay gis naan liggéeyut ñoo ko.
Waaw, boo defee nag am na lu xew loo xam ne xamee su ko. Loolu nag ñun dañ cey maandu.
Dëgg la.
Ñaareel bi.
Li ma ci bëgg a dolli foofu mooy ñaari responsabilité la bi ñu wax nii, mooy bu xale bi waajur sax daa war a bu gisee doomam am situation yoo xam ne moom xamu ko wala yëgu ko, mu laaj ko foo jëlee lii.
Waaw, loolu mooy
Maanaam tey waaw, bu toogoon tey mu ñëw ne ko yaay baal ma fay courant bi wala baal ma res dépense bi, war na ko ne ah waaw, kaay ma gis la, li nga wax de lu baax la, ndax dund ba man maa teggil loolu baax na, waaye yow foo jëlee loolu, baa duggoo ci naka su dul noonu, baa nangam baa nangam. Kuy def noonu nag du pousser doomam ci mbedd mi.
Voilà.
Waaw.
Ok, léegi ñaareel laaj bi mu indi ne moom benn xaritam mooy gardien ci benn auberge. Ñu fàttali rek ne auberge yi, xam naa laaj bi li tax mu indi ko mooy auberge yi lu ci bëri gars yi dañ fay dem ànd ak seen i coro.
Mais léeg-léeg mën nañ faa dem te am ñoo seen i coro.
Waaw.
Waaw, lu ci ne mën naa am.
Xam nga, ah, yaakaar naa ne bu doon loolu la rek, du indi laaj bi. Peut-être xaalis bi muy encaissé pour gars yi di dugg ak seen i coro di génn. Looloo tax mu indi laaj bi.
Waaw.
Bu dee looloo tax mu indi laaj bi, lan moo si?
Man damaa yaakaar ne xëy na auberge ak hôtel léeg-léeg nit ki da koy def mu nekk barab boo xamante ne nit mën na faa dugg noppalu, nit mën na faa dugg nelaw, nit mën na faa ànd, mën na faa ñëw doon moom dong, nit mën na faa ñëw ànd ak jabaram, nit mën na faa ànd ak keneen. Gannaaw kii dugg binduñu ci buntu bi ne ko na nga wone sa certificat de mariage, na nga wone ndax kii sa jabar la am déet, mu ñëw ànd ak jigéen dugg, yow dañ laa gardeloo, jàppal ne ay nit nga luye ab ñoo ñëw ci ab hôtel wala ñoo ñëw ci ab barab jël ko ñaari fan wala ñoo ñëw jël ko ab bis, lañ fay def ak lañ fa du def loola yow sa yoon nekku ci. Su fekkee nag barab boo xam dafa leer naññ ne dañoo bind ne fii moom ku fiy dugg lii moo la fi tax a dugg, foofu moom dañ naan ab jullit ci boppam sax boo amee beneen liggéey bu fa liggéeyee.
Sax waaw, wax na dëgg.
Pare na.
Non, wax na dëgg.
Mbacke.
Encore une fois.
Mbacke, auberge yu bëri fii kii bi.
Waaw, mais man yow li nga xam man xaw ma ko. Man li ma xam rek laay wax.
Xam nga
yow fi mu ne mënoo fexe ba ma wax li nga bëgg ma wax ko. Man li ma ci xam laay wax.
Waaw, non, sa waay nag tey encore une fois bii ànd nañ ci.
Xaw ma ko.
Waaw, bii encore ànd nañ ci. Ndax li mu wax nii nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy mbëkkante mbëkkante ñun ñaar, xel mën na koo nangu te it lu tegu ci yoon la. Ndax gannaaw yow fi nga ne amaguloo luñ fa buñ fa bindoon ne ku fi dugg rek lii la fa indi tamit lu wuuroog lislaam, loola yow amatoo droit toog fa di fa def loolee. Boo amee leneen loo mën a def. Su fekkente ne nag léegi yow fi nga toog ñaar rek du dugg, ku la tegaloon kaamil du la waat ba xam, doo la wax waat ba xam jabaram am déet. Xamoo ci dara nag. Xamuloo jabaram la, xamoo dafa am benn dossier bu ñuy réglé ci hôtel bi wala ci kii bi nangam. Su keroogee yow loolee nga toog ñoon récupéré ko te dañ lay da ngay liggéey ñu lay fay, du am benn daan. Loolu kay li maanu te daal dugg foofu.
Parce que
Ah waaw.
Loolu la ñu indi woon tey.
Waaw, baax na, waaw.
Xam nga léeg-léeg laaj ñi soose baax na lool, waaye nit ñi ci laaj ak gëstu da leen di yóbbele la nga yenu poids boo attanut.
Waaw.
Maanaam tey dañ may garder loo ci rajo bi, ma ne ci bunt bi, Maodo ñëw ŋàbbu mbuus, ma ne Maodo mbuusam gii muy dugal te bu ñëwee rek yéeg ca kaw a kaw lu ne ci mbuus gi, est-ce que dugg feeku mbuus wóor na ma fi garder? Yaa ngi gëstu yoo xam ne ay problème rek la lay indi.
Ba te du la jëriñ dara.
Waaw, li leer ci yow mooy dañ laa garder loo bâtiment bi ne la fii ab hôtel la wala fii ab nangam la, jàppal ne ab bâtiment ngay garder, ay nit a fiy dugg di def la leen fa yitteel.
Kuy dugg
yow loola mooy sa yittee, dañ la faa teg ngay fayeeku. Boo demee ba mu wóor la ne li dafa araam wala boog fii dañ fiy jaay seen bopp, yow laaj bi rek leetu ko, da ngay bàyyi loolu dem wuti leneen.
Waaw, bu dee ab jullit wax nga dëgg de.
Jërëjëf.
Waaw, loolu moom c'est clair. En tout cas mooy li ñu wax léegi rek, laaj yi daa am lu muy laxas.
Daara ji nag
Waaw.
Léegi daara ji nag moom dama arrêté naa ko, dootuma ci waxati.
Ndax lan?
Parce que ah mais leer na.
Mais boo ci waxut ñun bu nekkee actualité dañ ciy wax. Parce que daara ji ci réew mi la bokk.
Waaw.
Situation yi muy dund ba mënuñ Situation yi ñuy dund ba maak Maodo mënuñ cee déggoo, dañ ko war a indi ci taabal ji ñu waxtaan ci.
Waaw, ku ne la bokk ci réew.
Waaw, léegi Léegi kon.
ba bañ ciy déggoo. Waaw, dañ ko war a indi, nañ ciy wax ba bañ ciy déggoo.
Waaw, léegi dañ koy organiser def ko par thème. Kon buñ ne tey ci lii la ñuy waxtaan ci daara. Parce que buñ
Non, soosé du yaa koy organiser. Daara ji moo am ay actualité. Daara ji moo am actualité ni ko football bi amee, ñëpp am ko. Ñu jékki-jékki dégg ne jàpp nañ ay donga wala jàpp nañ ab sëriñ daara wala nangam. Bu boobaa far force fara force doole mbaam dañ ciy waxtaan.
Tey du ñibbi.
Waaw, ah kay, mais continuer, damaa bëgg a wax rek.
D'accord nga ci loolu?
D'accord.
Saa yu actualité amee daal ñu waxtaan ci.
Xam nga loolu, non, xam nga li mu Bu fekkente ni daara ji la wala leneen la, bu dee actualité boo xam ne bi yitteel na Sénégal yëpp, warees na cee wax.
Comme ni mu amee woon démb.
Comme ni amee woon démb. Waaye tam actualité bi, bu fekkente ne fam yem, maanaam bu dee def nañ ko mu tàmbali une semaine, dara xewaatu ca, day nekk lu caduc. Dañ koy daal di bàyyi. Waaye bu fi mu toll nii bu répété waatoon rek tey. Bu fi jàpp, waaw, bu fokk dañuy obligé ñu wax ci.
Waaw, ñu ñëwaat. Waaw, kon
Mais bu fekkee nag jeudi 28 bële ba léegi.
Mais léegi caduc Mais léegi caduc na.
dara xewaatu fi nag. Waaw, bu fekkee dara xewaatu fi mën nañ
Est-ce que caduc na aussi?
Ah waaw, man de déggaatuguma.
Voilà, mais nañ wax ne déggaatagul, mais caduc.
Waaw, moo tax ma ne bu fi amee lu ci xewaat.
Non, soose mi ko bëgg a caducal kay, xuma luy caduc sax.
Caduc mooy loo xam ne màggat na.
Waaw, mooy li ngeen di jàng ci journalisme.
Kii ndox waalo.
Waaw, tàmbali naa ko.
Waaw, jël naa la.
Waalo ci laa bokk di.
Moo am waalo, waaw, waalo say xarit yooyu.
Waaw, ci laa bokk.
Ñoo andi bége ak punch.
Waaw.
Léegi nag yii moom mooy yi nga xam ne Nova Fresh idéal yi pour ay diw la yaram. Ak shampoing, gis nga mu ngi.
Lii mooy Saint-Valentin bi xanaa.
Waaw, lii mooy Saint-Valentin bi, mooy mbëggeel gi. Kii waa Linda
Socé, est-ce que ñiy feete Saint-Valentin xam nañ mbëggeel? Parce que mbëggeel ci boppam dañ ko war a waxtaane de. Man li may dégg ñu ko fi tudde mbëggeel moom, defe naa bu loolu dee mbëggeel, mbëggeel neexum.
Suba.
Waaw, mën nañ ko waxtaane, xam nga Saint-Valentin.
Suba.
Ci d'accord naa ñu war ñu waxtaane ko suba.
Suba Saint-Valentin la ñuy waxtaane. Mbodj yaa ko.
Non, pas Saint-Valentin, man waxtaane ma Saint-Valentin.
Non, mbëggeel.
Waaw, Saint-Valentin ngeen ne mooy feetu mbëggeel, ma bëgg a laaj lan mooy mbëggeel ak nan lañ ko déggee.
Waaw.
Mais Saint-Valentin, lan mooy Saint-Valentin?
Suba ñu waxtaan ci mbëggeel.
Waaw kay, mais man wax dëgg yàlla nag naan ma ay suba nga ñëw ci waxtaan Saint-Valentin, lan laay wax Saint-Valentin su ma ciy wax?
Yow Saint-Valentin sa yoon newu ci.
Saint-Valentin waaye yow.
Sa yoon newu ci Saint-Valentin, mais mbëggeel sa yoon a ngi ci.
Non, mbëggeel pas sama yoon nekk ci, mais damaa bëgg ñu décortiquer baat bi ak liñ koy wooyee.
Waaw.
Parce que Maodo wax na léegi bi muy ubbi ne mbëggeel bu ñu ko waxee sax ñu yaakaar ne góor ak jigéen la. Ndekete mbëggeel nangam, kon mbëggeel dafa am ay dimension. Waaye am na nag boo xamante ne mooy bi ñuy wax mbëggeelu góor ak jigéen. Boo xamante ne gis nga léeg-léeg nit ne yaa ma teree nelaw, di ko statut, def ko profil, message ya Dakar naa muy woote. Non, man waxuma sama li may dal ak li ma dalu taxuma fee toog, damay wax li ma seetlu. Non, soo se yow Maodo yàq na la léegi. Nañ tëj.
Xam nga li may wax ak nii.
Non, Maodo yàq na. Maodo tax nga rajo bi vraiment ñëpp ak may commencé yëpp.
Ah, waa léegi xam
nga laaj bi waruma koo laaj. Laaj bi waruma koo laaj ci antenne bi.
Waaw, léegi
laaj bi waruma maa laaj loolu ci antenne bi.
Waaw, tuub naa ko, tuub naa ko.
Mais man de soose waaru Waa léegi da waa léegi may man soose, xam nga man tudd ma ko.
Auditeurs yi, tuub naa ko. Tuub naa ko.
Waa léegi da ngeen dégg ma tudd fi Mbàkke, yow yaa yéen ñaaree wax, man sama yoon.
Waaw, yow kay waxagoo.
Wax dëgg yàlla sama yoon newu ci. Yow yaa ngi développé, soose moo la laaj.
Laaj bi moom danañ yéeg bureau directeur bi parce que lii waruma koo laaj. Lii waruma koo laaj. Lii waruma koo laaj.
Tuub naa ko en direct.
Lii waruma koo laaj.
En tout cas daal Saint-Valentin comme ni ko
Mun nañ tekki ba suba ñu waxtaan ci mbëggeel.
Waaw, ci mbëggeel, waaw.
En tout cas bu dee Saint-Valentin bi, comme ni ma ko waxee woon daaw, Saint-Valentin ma ni maa ko doon jéem a wolofisé mooy say wóolonte, parce que ñoom ci foofu la ñuy wax. Foofu lañ ko, man maa ko wolofisé Saint-Valentin.
Say wóolonte.
Waaw.
D'accord.
Mais de toutes les façons li Mbàkke wax ni lu mat a waxtaanee la. Ndax même bu du woon émission bi sax dafa bari ci dafa bari lu muy defar ak lu muy yàq.
Maodo, couple yi sax dañuy sëy itam bëggante gu foor a foor, boo ko doon làmb dañ naan nekkatu fa. Léegi lu fa bàyyi sëy ba loola moo gën a foor mbëggeel kon. Ndax bañ ciy dugg dañ do daa am luñ doon wooyee mbëggeel te du ko. Bañ ca duggee léeg-léeg dooma leen ca bàyyi. Léeg-léeg bañ a tasa leen ca bàyyi, léeg-léeg ay mbira leen ca bàyyi. Loolu mat naa wax.
Teg leen seen baaraam foofu.
Bu subaa ñu waxtaanee.
Ba subaa ak jàmm.
Jeex na tàkk.
Merci beaucoup. Ñu ngi àndoon nag waalo, mooy ndox bu sell waa Fari Industrie yii mooy yi nga xam ne moom la ñu dajale ngir fas yéene leen ko baaxee. Yu am pagaay lañ ci yor nag ci kër gi, ci li nga xam ne moom moo di feetu Saint-Valentin bi. Di leen jox daje suba incha allah. Mamadou Lamine Mbodj moo ne woon ci technique bi. Waa digital ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Kon bu suba ak jàmm incha allah.